Maam Ceerno Ibrahima Faati. Maam Ceerno Ibrahima Faati mi ngi feeñ jamono ci atum 1866 ci dëkk boobu di Poroxaan, di doomu Maam Moor Anta Sali Mbàkke ak ku ñuy wax Soxna Faati Isa Jóob. Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, bu mu feeñee jamono ci atum 1866 ci dëkk boobu di Poroxaan, booba dafa tombe woon nag waajuram wa Maam Moor Anta Sali Mbàkke demoon wuy ji Maba Jaxu Ba ci xeex boobu mu woote woon ci dëkk boobu di Som. Diggante boobu nag la doomu Maam Moor Anta Sali Mbàkke bi feeñ jamono, mu tudde ko Maam Ceerno. Maam Ceerno moomu nag bokkoon ci ñenn ñi jàngaloon Maam Moor Anta Sali Mbàkke nag lii di Alxuraanul Karim wala xam-xam. Sëriñam booba nag la duppee doomam jii di Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Kenn la ci ñi jàngal Maam Moor Anta Sali Mbàkke. Moom doomu Soxna Faati Isa Jóob ji nag am na ñu bokkal Soxna Faati Isa Jóob, ñu ràññee ci ku ñuy wax Soxna Aminta Mbàkke bintu Soxna Faati Isa Jóob bintu Maam Moor Anta Sali Mbàkke, ak ku ñuy wax Soxna Faatu Bintu Mbàkke bintu Soxna Faati Isa Jóob bintu Maam Moor Anta Sali Mbàkke, ak ku ñuy wax Sëriñ Daam Faati Mbàkke ibnu Soxna Faati Isa Jóob ibnu Maam Moor Anta Sali Mbàkke, ak moom Maam Ceerno Ibrahim Mbàkke ibnu Soxna Faati Isa Jóob ibnu Maam Moor Anta Sali Mbàkke. Ñett la bokkal waajur wu jigéen ak moom, muy ñeent, muy ñaar ñu jigéen ak kenn ku góor. Ñett ñooñu mu bokkal waajur wu jigéen di Soxna Faati Isa Jóob ak Maam Moor Anta Sali Mbàkke, Soxna Aminta Mbàkke bintu Soxna Faati Isa Jóob bintu Maam Moor Anta Sali Mbàkke, bi matee dem kër, Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo lañ ko jébbaloon ci Ndaam Daaru Halimul Xabiir. Ba tax na am naa njaboot kii di Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo. Ñaareelu doomu Maam Moor Anta Sali Mbàkke ak kii di Soxna Faati Isa Jóob di Soxna Faatu Bintu Mbàkke. Soxna Faati Bintu Mbàkke moomu, bi matee dem kër, Sëriñ Mandumbe Mbàkke lañ ko joxoon. Ba tax na am naag Sëriñ Mandumbe Mbàkke njaboot, ñu ràññee ci Sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke. Ñetteelu doomu Soxna Faati Isa Jóob bi ak kii di Maam Moor Anta Sali Mbàkke di Sëriñ Daam Faati Mbàkke, moom sax moo magoon Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Mbàkke Bawal la génnee àdduna, ñu denc ko Mbàkke Bawal, waaye moom bàyyiwu fi ak njaboot. Ñeenteelu doomu Soxna Faati Isa Jóob bi ak Maam Moor Anta Sali Mbàkke di Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, moo sanc nag dëkk bi di Daaru Muxti. Bi matee dal Alxuraanul Karim, waajuram Maam Moor Anta Sali Mbàkke moo ko dalal Alxuraanul Karim. Ginnaaw bi nag la ko jébbal xaritam, nekkoon ab sëriñub jàngalekatub alxuraan, di Sëriñ Ñang. Sëriñ Ñang moom nag la jébbaloon doomam ji di Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ngir mu jànge fa nag lii di Alxuraanul Karim. Waaye Maam Ceerno yàggul nag ci loxoy Sëriñ Ñang moomu, ab diir la fa def, ñëwaat nag ci loxoy waajuram Maam Moor Anta Sali Mbàkke, mu jébbal ko magam ji nag Xaadim Rasuul. Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim nag moo eggale njàngum Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, ba Maam Ceerno Ibrahima Faati nekk ku géeju ci wàllu xam-xam. Ginnaaw bu mu nekkee ci loxoy magam Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim, yabaloon na ko nag ci ku ñuy wax Sëriñ Moor Biraama Jaxate. Kooku itam nag ko amoon xam-xam la ci tund woowu di tundu Kajoor wi, ngir mu dem nag mu saytu am njàngam ci wàllu grammaire arabe ak li ñu tuddee wàllu taalif ak ñoom seen. Ginnaaw bu ko Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim yabale ci kër Sëriñ Moor Biraama Jaxate, ci Sëriñ Moor Biraama Jaxate ba Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru doon fa sàkku nag lii di xam-xam. Laataa Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru di fa jóge, bindoon na ay way jagleel ko Sëriñ Moor Biraama Jaxate. Bokkoon na nag ci la fa Maam Ceerno Ibrahima Faati doon sàkku, muy lii di grammaire arabe ak naka lay def ba mën a way ay way. Loola itam amoon na ko nag laataa muy jóge foofu ci kër Sëriñ Moor Biraama Jaxate. Ba taxoon na nag way na Sëriñ Moor Biraama Jaxate ay way. Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ma ngay wax ca way ya, ginnaaw bu mu nuyoo jëwriñ jooju di Sëriñ Moor Biraama Jaxate, ñaanal ko, ma ngi koy wax ne: yow mi sangub jamono ji, yow mi sangub maas yi, maa ngi lay nuyu, nuyoo boo xam ne ni kenn mënu koo wutalub yamukaay, nuyoo boo xam ne nii mi ngi mel ne parfum yi gën a fort ci parfum yi. Yow mi nga xam ne nii ñu ngi lay wut si ngir deñug réer, yow mi nga xam ne ni képp ku réer bu la dëgmalee gindeeku, nga mel ne aw weer ci lëndëm. Ba tey ci biir way, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru mi ngi wax Sëriñ Moor Biraama Jaxate, di misaal ci boppam, di ko wax ne koo xam nii daal ñëw na ci yow di ab doxandéem te xamul dara, di sàkku nag nga xamal ko, kooku moo lay way way yii. Wayu yaatu daal la Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru wax jëmm jooju di Sëriñ Moor Biraama Jaxate ci bi ko fa Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim yabalee ngir doon natt xam-xamam ba xam fan la toll. Ñu teewlu way ya fa Maam Ceerno defoon ginnaaw bu mu fa demee ci ndigalul Xaadim Rasuul.
على سيفي وقت سيدي جي سلام فريد لا يباري بمثلي، سلام كما مسك وورد الندبر، على شيخ إبراهيم مصباح أهلي، نبى الجهل آن أذى الأرض جميع ما كما تنتهي في البدر سلمات ليله، فكم جائل خسار فهلا مبجلا، وكم من خميل فاق فلا بفضلي. ألا أيها المقصود.
كل من ويا من يسير الخمر بار لسيلي. أتاك قريب من بلاد بعيدة، فلا يغفلن عن سل القرب لجالي. وكن لي أبا برا رئيما وناسيا، فأبقاك رب الأرض آوي الجسلي. ولله لو كنت سالا من خدودكم إلا مماتي ما نلت بالمقصود.
Ginnaaw bu Maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ñëwee ci loxoy Sëriñ Moor Biraama Jaxate bu bind fa way yooyu mu wayoon jagleel ko Sëriñ Moor Biraama Jaxate, Sëriñ Moor Biraama Jaxate itam tontu woon na ko, di ko xamal ne giñ naa ci suñu boroom ne su ma la gisul woon wala su ma dajewul woon ak yow, li ma bëgg duma ko am. Ñu teewlu way yi ko Sëriñ Moor Biraama Jaxate delloo waatoon ginnaaw bu ko Maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru bindee ay way.
Fa ajaabahu Cheikh Mor Birama Jaxate: wallahi law kuntu za latmin xuduudakum ila mamatiya ma niltu bi maqsuud.
Way yooyu la ko Sëriñ Moor Biraama Jaxate delloo woon. Mu delsiwaat nag Mbàkke Kajoor ci loxoy magam ji ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim. Ginnaaw bu mu jógee foofu itam, Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim itam yebaloon na ko ci kër ma Kala, ci Sëriñ ma Jaxate Kala, ngir mu dem fa itam nag wéyal am njàngam. Ginnaaw bi nag lay doog a ñibbisiwaat nag Mbàkke Kajoor. Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim nag joxoon na ko daaray Mbàkke Kajoor jooju Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru nekk fay jàngale ci wàllu xam-xam. Ba tax na ci yoon wi bari na lool ñu fi jàng xam-xam, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ji moo leen jàngal xam-xam. Mu nekk nag ku sës rëkk nag ci ginnaaw magam ji Xaadim Rasuul. Ba tax na lu bare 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 bari Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru taxawu na ci magam ja ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaadim. Ci atum 1882 seen waajur wa génn àdduna. Ci atum 1883 yoonu murit taxaw, te magam ji Xaadim Rasuul moo ko taxawal. Waaye nag Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru day daa di fekk si magam nag ci bëgg-bëggam, ndax kat laataa muy nekk mag, waajuram Momar Anta Saly Mbàkke jébbaloon na ko magam ji di Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim. Kon bëgg-bëggum magam day daa di nekk nag yittey rakkam. Ba tax na Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru bi yoonu murit di taxaw te magam Xaadim Rasuul taxawal ko, day daa di nag fekk si magam ci bëgg-bëggam, ndax kat léppam magam moo ko taxaw, te moom kat itam féete na magam foo xam ne nii kat ñoo ko fa féete bariwul. Mu nekk nag ku jàppale magam ci yoonu murit. Ba tax na mag ñi njëkk a jaayante ci yoonu murit bari na ci lool Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim ñoo xam ne buñ jaayantee ba noppi day woo Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ne leen fasante leen ay kóllëre. Ba tax na seex su bare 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 bari ci seex si, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru am na fay turandoo. Li ko waral mooy kóllëre gu Seexul Xaddim boole woon Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ak mag ñooñu doon jaayanteeg moom ci Mbàkke Kajoor wala ci Tuuba. Loolu moo waral itam ceerno yi bari lool ci ëttu mag ñi. Daaray xam-xam jooju ko magam joxoon itam ci Mbàkke Kajoor tax na itam Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru itam bari na ci yoon wi ñoo xam ne ni itam seenub xam-xam sell na, te Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru moo ko def ci ñoom. Ñu ràññee ci Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ibnu Sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim, Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ibnu Sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim, Cheikh Mouhamadul Lamin Baara Mbàkke ibnu Sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim, ak rakkam ja Sëriñ Balla Coro Mbàkke ibnu Momar Anta Saly Mbàkke, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci yoon wi. Yoonu murid nag wéy nag di taxaw ci Mbàkke Kajoor. Ginnaaw Mbàkke Kajoor nag, Sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim bàyyi ko na Mbàkke Kajoor, ñëwaat ci Mbàkke Bawal ngir sanc si nag Daaru Salaam ak Tuuba. Lépp itam rakkam ji Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru mi ngi ci ginnaawam, sës rëkk nag ci moom, nekk loxom nday jooram. Ginnaaw buñ sancee dëkk bu sell bii di Tuuba, Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim def na fi lu tollu 7 at yu teg ay weer. Dem nag ci dëkk bii di Mbàkke Baari Jolof. Mbàkke Baari Jolof googu nag, Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim amoon na fa takk-takk ak kii di Maam Abduloo, ba tubaab bi woolu woon ko nag ci dëkk bii di Ndar Géej. Waaye ca yoon wu njëkk wa, kii di ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim demul wuy ji. Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru mi nekkoon loxom nday jooram la woolu ak ku ñuy wax Sëriñ Demba Kebe, ngir di leen wax ñoom ñaar ñu ànd nag dem ci dëkk bii di Ndar Géej ngir laaj ba xam lan la ko tubaab biy doyee. Tontu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag ci loxoy Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru la ko tegoon. Ab diir lañ ci teg, ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag dem wujji tubaab bi. Keroog bi muy dem itam, njaboot gi Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru la leen dénk ak nag lii di yoonu murit. Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim def yoon wi ñaar, waaye fabaat lépp nag jébbal Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Mu fab ñenn ñi jébbal Sëriñ Mandumbe Mbàkke, fab ñenn ñi jébbal Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo, fabaat yoon wépp nag jébbal Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ngir mu saytu ko. Waxoon mag ñi nag bépp jafe-jafe bu ñu am nañ dem laaji Ceerno, bépp yitte bu ñu am itam nañ dem laaji Ceerno, bépp addiye bu ñuy jox itam nañ ñëw jox ko Ceerno, ndax ay gëtam ak i tànkam kat ci Sénégal Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru la. Ndigal loolu itam ma Ñi jëfe woon nañ ko, ndax diirub lu ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim nekk nag ci dëkk boobu di Gabon, wala ci réew moomu di Gabon, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru moo nekk jëwriñu yoonu murit ba ni Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ñibbisee ci géej gi ci le 11 novembre 1902, ci 10 fan ci mois de août ci atum 1895 bi Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim demee ci géej gi. Mag ñi wéy nag di topp ndigal li leen fi ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim bàyyeel, mooy topp nag ci ginnaaw Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Mag ñooñu nag dajale woon nañ ay addiya, jébbaloon ko Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Maam Ceerno itam faboon na addiya yooyu nag, dajale woon ko, jébbaloon ko ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim, wala yónnee woon ko ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ci réew moomu di Gabon. Ginnaaw bu ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim jotee addiya ya, bindaatoon na lettre nag Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, di ko xamal ne addiya yi nga ma yónnee woon jot naa ci, waaye nag maa ngi sàkku ci yow nga wax nag mbooleem murid yi ñu fonk lool jaamu suñu boroom te farlu ci lool, ak yow moomu nag di Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Jigéen ñi itam wax leen ñu gën a góorgóorlu ci sëy yiñ nekkee te jaamu itam nag suñu boroom. Mag ñi itam di seex si, nga wax leen nag ñu toog nag ci place yi ma leen dël te bàyyi nag gëweelu gu metti gi ñuy gëweelu ci biir réew mi. Wax leen nag ñu ba ko te toog nag fañ leen dël. Ku ci am ay yitte nag mën na koo doxi, waaye bu yitte yi matee na delsiwaat fañ ko dël te toog fa. Lettre bi Seexul Xaddim bindoon Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru di ko ca wax loolu moo nekk nii, ñu teewlu lettre bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. وقد وصل الأرز وسكر المسلمين إليه، فاليوم اشتغل بإدامة الأوراد النوافل، ومر جميع التلاميذ بالاجتهاد فيما بينهم وبين ربهم، وليتركوا غير ذلك، ومر أكابر التلامذة بالمكث عند ديورهم بلا دوران، فمن له حاجة فليصر إليها، ومن لم تكن له حاجة فليمكث في محل. ومر النساء بالاجتهاد في الصلاة وبغيرها من جميع ما استطعنا من الخير، ومر الصبيان بالاجتهاد في تلاوة القرآن حفظا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru nag wax na mag ñi nag li Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim waxoon ci lettre boobu. Mag ñi itam jëfe woon nañ ndigal li ba ni Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ñibbisee ci géej gi. Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim nag wéy des Gabon ba le 20 septembre ci atum 1902. Laata muy ñibbisiwaat ci réew mii di Sénégal nag, bindaatoon na lettre Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Seexul Xaddim ma ngay wax Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ca lettre ba, ginnaaw bu mu ko nuyoo, ma ngi koy wax sama mbokkum bopp mi, ma ngi koy wax itam murit bu dëggal bi di murit saadeex bi. Ma ngi koy wax nag ca biir lettre ba moom Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim di xamal Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru na wax jullit yi nag ñu gën a farlu ci jaamu suñu boroom, rawatina murit yi. Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim mi ngi koy xamal ci lettre bi lii di jàkk ji itam nag na koy jiite waxtu 5, jigéen ñi itam nañ toog nag foofu ñu leen dël ci wàllu sëy te góor góor lu fa, murit yi itam nag nañ farlu ci liggéey te nangoo liggéey. Wax ju yaatu daal la ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim wax ca lettre ba Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, ñu teewlu ko.
Alhamdulillahi ala kulli xaal, wasalaamu ala baabil kamal wa man iqtafa asaarahu min arrijal. Hada wa innahu ila almuridi alsadiq wal axi raiq Ibrahim salaamun taam wa ikraamun aam, mujibuhu an taalama bi anni ala xayrin wa afiya, wa bi anni amuruka bil ijtihaad fi taallumi wa taalim wa fi lmasjid, wa murin bil ijtihaadi fi lqiraa wa fi lsalaati wa fi ljuluusi fi buyutihin.
Ñaari lettre yooyu rek day wane ne ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim daana bindanteeg rakkam ji di Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, ndax lépp yoon wi kat ginnaaw bu fi Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim bàyyi koo dem ci géej gi, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru la ko dénkoon. Ba tax na saa su ne daana wax ak Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ci yoon wi. Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim itam bindaatoon na yeneen lettre Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, ndax soo demee ci lettre bii mu bindoon Maam Moor Jaara magi mag, moom ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim di ko wax ne su ma sañoon njabootug Maam Moor Anta Sali Mbàkke gépp nekk benn te topp ci sa ginnaaw nga nekk seen mag. Ma ngi koy waxaale ci biir lettre boobu di ko wax ne nag kii di Ceerno Ibrahim na fab njaboot gi nag dëkkoo leen te féetewoo ñoom, fu ko soob mu dëkk fa ak ñoom, rawatina na sama dëkk bu sell bële di Tuubaa. Soo delloo itam ci lettre bi Ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bindoon, doon wax Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, kii di Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke itim su matee jàng itim nañ ko dalal alxuraanul karim ci kaamilu alxuraan bii ma Seex ma Baabu Géey jox ngir di ma wax ne Cheikh Aadama Géey génn na àdduna, te kaamilu alxuraan bii ma jébbalaat la ko. Maa ngi lay sàkku nag ci yow ci lettre bii ma la bind, bu Cheikh Mamadul Basiir matee dal alxuraanul karim, nañ ko ci dalal alxuraanul karim, te itim nag nga teg ko ci loxoy Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo mu jàngal ko alxuraanul karim. Kon boobu lettre itam Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim bindoon na ko Maam Ceerno Ibrahima Faati, ak yeneen ak yeneen yeneeni lettre ngir kóolute gu doomu Maam Mor Anta Sali Mbàkke bii am ci doomu Soxna Faati Isa Jóob bi. Ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim wéy des Gabon ba le 20 septembre ci atum 1902. Mu bàyyi ko le 20 septembre 1902 ngir fas yéene dellusiwaat ci réew mi mu cosaanoo di Sénégal. 11 fan ci mois de novembre ci atum 1902 la wàcc nag ci port bu Ndakaaru. 11 fan yooyu ci mois de novembre ci atum 1902 nekkoon bisub talaata, moo dëppoo woon ak itam talaata 9 fan ci weeru Shaxbaan ci atum 1320 ci gàddaay gi. Def na nag ci dëkk bi di Ndakaaru ay fan. Ginnaaw bi nag la bàyyikoo Ndakaaru nag dem ci dëkk bi di Ndar Géej. Laataa muy bàyyikoo Ndakaaru, moom ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xadiim gisee na fa ak Cheikh Issa Diène, doon sàkku ci Cheikh Issa Diène mu dellusiwaat nag ci suuf si di Bawal ngir wax Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, di ko xamal ne Sëriñ Tubaa Seexul Xadiim nee na ngeen dajee Ndar Géej, te booy ñëw Ndar nag nga indaaleel ko lenn nag ci njaboot gi. Ñu ràññee woon ci Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke di doomu Xaadim Rasuul, Soxna Assu Mbàkke Mbàkke Kajoor di doomu Xaadim Rasuul, Sëriñ Amar Fall Mbàkke di doomu Cheikh Ibrahima Mbàkke Mbàkke Kajoor, di rakk itam ci ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaadim, ak moom moomu di Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Ginnaaw ba ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaadim bàyyi ko Ndakaaru nag dem ci dëkk bi di Ndar Géej, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru itam fekk na ko fa. Ci kàddu yu ko Cheikh Issa Diène wax, di ko xamal ne sa mag ji Xaadim Rasuul nee na nga fekk si ko ci dëkk boobu di Ndar Géej. Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim ak Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ñi ngi mujje gise bisub samedi 10 août 1895 ba lundi 17 novembre 1902. Lundi 17 novembre 1902 boobu nag moo dëppoo woon nag bisub altine 15 ci weeru Shaxbaan ci atum 1320 ci gàddaay gi. Altine 15 ci weeru Shaxbaan ci atum 1320 ci gàddaay gi la Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim gisee waat ak Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ci dëkk boobu di Ndar Géej. Seen gisewaat googu sax moo waral màggalug Daarul Muxti gi. Ginnaaw bu ñu gisee ci dëkk boobu di Ndar Géej nag, Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dafa wéy desani Ndar Géej. Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru itam ñibbisiwaat ci fii mu nekkoon di Daaru Marnaan. Ginnaaw bi nag la Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jóge Ndar Géej, jaar Luga, bari jàmm Siise, Sànnoosi, jaar fi mu jaar ba ni mu egsee ci nganuk Daaru Salaam gi. Ginnaaw nganuk Daaru Salaam gi nag lay doog a seet si na kër gi mu waxoon Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru mu sancal ko ko, muy Daarul Marnaan. Daarul Marnaan googu nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim def na fa janvier 1903 ba juin 1903. Mu doog a dem nag Gànnaar. Gànnaar googu nag Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru dem na fa ginnaaw bu ko fa ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wooloo, mook Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Ndax soo demee ci Jazaawu Sàkkooru jéeri ji, Cheikh Moussa Ka ma ngay wax ne kii di Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru dem na Gànnaar ginnaaw bu ko fa Seexul Xaddim wooloo, te yoon woowa itam mook Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina ñoo fa dajee wala ñoo fa ànd. Ginnaaw Gànnaar, ca yéen Jolof. Ca yéen Jolof itam Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru itam daana fa dem di seeti ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. Ba ci ca yéen Jolof googu sax la waajuram wa génne àdduna di Soxna Faati Isa Jóob. Ginnaaw ca yéen Jolof, Njaareem. Njaareem itam daana fa dem di seeti ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. Kon ginnaaw Gabon, fépp foo xam ne nii ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nekk na fa, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru fekk na ko fa, ndax kóolute gu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim amoon ci jëmm jooju. Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru nag sanc na ay dëkki dëkki dëkk. Bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di dem ci géej gi, Mbàkke Baari Jolof la ko bàyyeeg njaboot gi. Maam Ceerno Ibrahima Faati, ginnaaw bu mu jógee Mbàkke Baari Jolof, jaar na ci dëkk bu sell bii di Tuubaa, waaye yàggu fi. Ginnaaw bi nag la fi jóge dem Mbàkke Bawal, fi tolloog Mbàkke, mu sancoon fa nag ab dëkk, nekkoon fa. Waaye dëkk boobu nag dafa nekkoon yoonu junne, ba tax na bari na ñoo xam ne nii sax foofu lañ génnee àdduna. Ñu xayma woon ko ci 8 doomu aadama. Ginnaaw bi nag la Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru jóge foofu nag doog a sanc Guy Ngoraan. Guy Ngoraan nag moo tolloo fii ay saak Saajo nekk. Foofu la nekk ba ni ko Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim joxe ndigal ngir mu dem sanc kërug Daaru Marnaan gi. Waaye foofu mu sancoon nekkoon fa di Guy Ngoraan dafa mujj gent. Ginnaaw bi nag sancaat na fi Daaru Marnaan, mooy fii sëtam bii nekk di Sëriñ Mbàkke Daba Sarr, ci ndigalul ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim. Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim moo yónni ku ñuy wax Sëriñ Abdoulaye Ndour. Booba Sëriñ Abdoulaye Ndour moom mu ngi ci réew moom di Congo. Ginnaaw bu mu bàyyi koo Congo nag, fas yéene woon a dellusiwaat ci réew Mi di Sénégal la ko Seexul Xaddim nag yóbbante waale, di ko wax ne nag su demee na wax Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru mu jóge foofu mu nekkoon te dem sanc nag ci wetu Guy Tàkko, te bu demee foofa itam bu ko sancee pare na ko tudde Daaru. Ci lettre bi Sëriñ Abdoulaye Ndour indiloon Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, loolu ma ngi ca woon, ak yeneen ak yeneen lettre yu Sëriñ Abdoulaye Ndour indaale loon Maam Ceerno Ibrahima Faati. Yenn yi Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim di ci wax njaboot gi, yenn yi mu ciy dénkaane. Kon Sëriñ Abdoulaye Ndour moo wax Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru na ko Sëriñ Tubaa nee na nga sanc kërug Daaru Marnaan gi. Sëriñ Abdoulaye Ndour moomu nag, bi muy delluwaat Congo la yóbbaale kaamilub Seex Mamadul Moustapha Mbàkke ngir di yëgal Xaadim Rasuul ne ko sa doom ja bind na kaamil. Bari na itam lettre yu ñuy wax ne Sëriñ Tubaa Seexul Xaadim moo ko bind ci bi mu demee ci géej gi. Sëriñ Abdoulaye Ndour mii moo ko indaale ca yoon woowa. Ci atum 1913 Sëriñ Tubaa Seexul Xaadim yabaloon na ko nag mu dem sanc dëkk bu tudd Daarul Muxti. Ginnaaw Daaru Muxti itam Maam Ceerno Ibrahima Faati sanc na dëkk yu bare bari, ñu man cee ràññee Koso. Ba tax na sax dëkk boobu mu sanc tudde ko Koso, am na ay turandoom yu ñuy wooye Koso. Sanc na itam dëkk bu tudd Cinkooli, sanc na itam dëkk bu tudd Daaru Salaam, sanc na itam dëkk bu tudd Colli, sanc na itam dëkk bu tudd Jatmi, ak yeneen ak yeneen i dëkk yum sanc. Yenn yi nag ay taalibeem la leen jébbaloon ngir ñu féete fa, ndax bi muy sanc dëkk bii di Daaru Muxti, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru lu tollu 40 kilomètre carré la gor, te ci biir 40 kilomètre carré yooyu ay dëkk la ko defoon itam yu wër Daarul Muxti. Ci dëkk yooyu nag la nekkoon di liggéey, di yar ak di jàngale. Mu nekkoon na ku ubbeeku, ku daa dimbalee moom rakku Seexul Xaddim bi. Ba tax na crise bi amoon ci atum 1929, gouverneur général bi fi newoon ñëwoon na seet si ko di sàkku ci Maam Ceerno Ibrahima Faati ci li mu yor ci ab dund mu séddale ko réew mi. Ndax ca jataay boobu gouverneur général bi mi ngi doon xamal Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, di ko wax ni crise bi metti na lool, rawatina nag ci prison yiñ tëj doomu aadama yi. Ñu nekk ci prison yi ab dund tëna leen lool. Loola itam Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru tontu woon na tubaab bi. Loolee tubaab bi soxla woon itam joxoon na ko ko muy ab dund. Ba tax na sax tubaab bi mujj na am lu kawe njortam ci lim doon laaj Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Kon Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ku daa dimbalee la. Bi ci des itam mooy seex si. Toll na temps yoo xam ne ni Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru lim daa bay daana ko séddale seex si, ndax seex si kat ñu ci baree baree bari bi ñu jaayanteeg Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim, Seexul Xaddim boole woon na leen ak Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Te itam bi Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim demee ci géej gi ci atum 1895, moom la dénkoon taalibe yi. Loolu itam taxoon na Maam Ceerno itam daana fob loolu mu daa bay daa ko séddale seex si. Ku xamoon lu ko war la. Mbooloo moom mu àndaloon ngir di liggéey ngir ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ak lu jëmale yoonu murit kanam, tax na itam ñu ci takkoo takkoo takku Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru def na leen ay cheikh. Ñu mën cee ràññee ku ñuy wax Sëriñ Paate Silla, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru moo ko defar. Am na itam ku ñuy wax Sëriñ Maxtaar Sàmba, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru moo ko defar. Sëriñ Moor Jëbu Mbàkke, moom itam Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru moo ko defar. Ku ñuy wax Sëriñ Ma Yaasin Jóob itam Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru moo ko defar. Sëriñ Maxtaar Géey itam Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru moo ko defar. Xam naa daal ku bëgg lim ku Maam Ceerno Ibrahima Faati Ndaamal Daaru seexal daa juum, waaye nag ku dellu ba ci marché bi ko Cheikh Moussa Ka defal daa yëg ne Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ku daa defar la ak di defare. Defar googu nag ak di defare taxoon na Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru nekkoon itam jàmbaar, nekk itam ku ràññeeku. Jàmbaar jooju mu nekkoon nag tax na itam nag lii di Daaru Muxti ku leen tudd tudd fetal. Fetal googu itam njabootug Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru itam ràññeeku nañ ci lool. Am na nag xissa yu baree baree bari yu ci tàbbi. Am na ñu ne Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru itam ci xeexu màbba bi la feeña jamono. Loola itam taxoon na mu bëgg nag lii di fetal. Am na ñu ne lislaam itam dafa baaxoo yor fetal, ndax am na yenn événement yi ci biir lislaam fetal dana tàkk. Am na ñu ne déedéet, sancub Daarul Muxti dafa metti woon, boole koogu itam yàqkat yi bari woon lool. Ba tax na itam loolu taxoon na Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru itam daa jëfandikoo lii di fetal. Yàqkat yooyu nag moom moo nekkoon diggante golo ak galo. Am na ñeneen ñu wax ne lool moom moo taxoon Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru daa ko yor. Waaye daal li wér te wér mooy Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru daana ko jëfandikoo bu daa ziyaare ji ko baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xadiim. Loolu itam tax na ak njabootam itam sàmm loolu ngir barkeelu ci seen jëfi waajur. Pasteef boobu mu amoon ci yoon wi ak ràññeeku googu mu amoon ci yoon wi tax na itam mag ñim bokkaloon ëttub ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xadiim, mag moo ci tudd rek tudde woon na doom Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ngir cofeel gum amoon ci moom. Ba tax na képp kum bokkaloon ëttub ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xadiim, man ngaa wax ne aw turandoo Maam Ceerno amoon na ko fa. Turandoo yooyu mu amoon ci ëttu mag ñi nag tax na ay turandoom ñu leen di wooye tur yu baree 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 bari yu wuutee, ndax am na ay turandoom yu ñuy wooye Ceerno, am na ay turandoom yu ñuy wooye Birahim, am na ay turandoom yu ñuy wooye Ibrahima, am na ay turandoom yu ñuy wooye Xalil, am na ay turandoom yu ñuy wooye.
Wooye Koso. Am na ay turandoom yu ñuy wooye Ndaamal Daaru ak yeneen ak yeneen i tur yu ñuy wooye Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Loola itam taxoon na ñaari doomu Seexul Xaddim yi mu jàngaloon, kenn ku ne itam tudde woon nga ko doom, mu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke tudde woon na ko am Maam Ceerno. Maam Ceerno moom moo bokk ak Sëriñ Dan Xariloo waajur wu jigéen. Cheikh Mamadou Faadal Mbàkke itam tudde na ko doom ngir jàngal gum leen jàngal ak yar gum leen yar. Jàngal googu mu leen jàngal ak yar googu mu leen yar taxoon na itam kii di Cheikh Mamadou Faadal Mbàkke daana seeti lu bare bare bari Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ci dëkk boobu di Daaru Muxti. Ba tax na sax defoon na ay way ci jëmu jooju di Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Ma ngay wax ne ñëw naa nag ci dëkk bi di Daaru Muxti, seet si nag ki nga xam ne ni moom mooy joxe waa kon bi ci dëkk bi nga xam ne ni moom mooy dëkkub joxe waa kon bi, ngir mu jox ma nag ci ngëneel yi muy joxe. Kii ma seet si nag jikkoom nag jikko la ju sax nag ci moom. Jëmm ji nag ak tabam, bu amee bu ñàkkee, ci jamonoy ñàkk ak jamonoy amitam ñoo yem. Heure boo ko seetsee mu jox la ci tabam. Ñu teewlu way yi Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke defoon ci Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, ginnaaw bu mu ko seetee ci dëkk boobu di Daarul Muxti.
Ataytu ila almictaa'i fi daari almucti liyushki shakwa alxabd minni bilbasti xamiidu alxisaali thaabitu aljahthi ummatun xaliifu nada fi xaali alqasbi walqati.
Kon way yooyu la Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke defoon ci waajuram Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru itim, moom itim ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim wayloo woon na ko magam ja Maam Moor Jaara. Ba tax na defoon na ay bayit itim ci Maam Moor Jaara.
Bun zahirun nada badin fadailahu jammun xatayaahu bal axsa min addiyami tallahi lawlaahu kunna fi safa jurufin haarin walam yanfalat tamsin an il alami alhamdulillahi fi wafqi saman bihi wa kaana zuhduhu fi l urbi wal ajami.
Bayit yooyu la Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru defoon ca magam ja Maam Moor Jaara ci ndigalul magam ja Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim. Ba tey ci jëfi Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru mën nañ cee ràññee lu takkoo takku, ndax bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim demee ci géej gi ci atum 1895 ba ci atum 1902, moom la dénkoon njabootu boppam gi, taalibey boppam yi, ci misaal yoon wi. Ba tey ci jëfi Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, bari na itam ci yoonu murit ñum jàngal lii di xam-xam. Ñu mën cee ràññee rek ñaari doomu Seexul Xaddiim yi, muy Seex Mamadul Mustapha Mbàkke ak Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ak rakkam ja Sëriñ Balla Coro. Ba tey ci jëfi Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, ñu mën cee ràññee ku sosoon rëkk la ci ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddiim ba nekkoon loxob nday jooram. Ba tax na Sëriñ Tubaa Seexul Xaddiim wóolu woon na ko ba yónni na ko fu bare bare bari, ndax bi tubaab bi njëkkee convoqué ko baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddiim ca Ndar, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru la yónni woon. Ba tey ci jëf yi Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, bi doomi ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddiim feeñee jamono di Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke, moom la Sëriñ Tubaa Seexul Xaddiim woolu woon ngir wax ko mu dem wutal Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke aw tur, di ko wax nag bisu keroog: yéexalal say jéego ba ni ngay demee ak ni ngay dikkee, ndax jëmm jooju ngay tuddi ka tuutul, ku la gis wala koo gis jéggal nañ ko ay bàkkaaram ba ni ngay demee ak ni ngay dikkee. Ba tey ci diggante ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ak Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, seen baay tëx ba di Sëriñ Ibrahima Mbàkke Mbàkke Kajoor, bi mu génnee àdduna, moom la ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim waxoon mu dem toog fa ab diir. Loolu moo waral ci dundug Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, ñenn ñi di wax ne amoon na kër ci Mbàkke Kajoor. Ci atum 1926, Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim binduloo woon na Sëriñ Mbàkke Buso ab demande d'autorisation ngir ñu amal ab jumaa ci Tuuba. Jumaa jooju itim, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru la Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim dénkoon liggéey ba. Ba tey ci diggante Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ak ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim, kaamilub alxuraan biñ tudde woon mag moom, ginnaaw bu fi Maam Moor Jaara bàyyi ko, kaamil boobu ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim moo ko waroon a moom. Waaye biñ ko yitee ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ci Njaaréem, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru la wax ne na ko yor. Soo demee ci marché bi ko Cheikh Moussa Ka defal, ma ngay wax ne ci bayti moom fekk na fa kaamil ba, te booba mi ngi ci loxoy Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moo waxoon ne na ko Maam Ceerno yor, ndax benn la. Bisu keroog bi ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di wax ne nañ jébbal kaamil bi Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, dollil na ko ca mbubbum boppam. Ndax soo delloo ci marché boobu Cheikh Moussa Ka defal kii di Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, mi ngi wax ne mbub moomu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim boole woon na kaamil bi jox ko Maam Ceerno Ibrahima Faati. Maam Ceerno nee na Cheikh Moussa Ka: su ma masaa banque, su ma ko solee damay nangu ba ne doy na. Cheikh Moussa Ka sax mi ngi wax ci marché bi ne képp koo xam ne ni yor na mbub moomu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim joxoon Maam Ceerno, da ngay fase banque, mooy ñàkk moom doo ko def, ndax Maam Ceerno moo ko wax ne mbub moomu su masaa ñàkk bu ko solee day am. Kaamil boobu nag Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke.
Mi waajuru Sëriñ Mbàkke Soxna moo ko bindaloon Maam Balla Aysa. Ba tey ci diggante Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, laataa yoonu murit di taxaw, ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim àndoon nag Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ci dëkk boobu di Ndar Géej, ci ku ñuy wax Sëriñ Aas Kamara. Sëriñ Aas Kamara nag wàlliwu la woon, nitug diine la woon itim, te itim ci tariixa bii di Alxaadiriya la bokkoon. Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim seeti woon na ko ngir di ko laaj wirdu Xaadir. Ba tax na sax Maam Aas Kamara moomu joxoon na Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wirdu Xaadir. Keroog ba muy dem, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru la àndaloon. Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim def na ci dëkk boobu di Ndar Géej ay fani fani fan ngir di laaj wird wa Maam Aas Kamara. Ci diirub nag lu ñu nekk ci dëkk boobu di Ndar Géej la ñuy dunde, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru moo koy yelwaani. Ndar googu ba fa ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim demee te àndoon fa ak Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, te doon sàkku ci Maam Aas Kamara lii di wirdu Xaadir ngir Maam Aas Kamara jox ko wird wa. Dafa tombe woon nag Maam Aas Kamara nag dugg nag lii di xalwa, te nekkiinu Ndar googu yàggoon ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, ba mu doon sàkku ngir mën a dem Gànnaar jëli wird wa, wala Makkatal Mukarrama sax dem jëli wird wa. Maam Ceerno Ibrahima Faati doon na sàkku ci Seexul Xaddim ngir ñu bàyyi ko Ndar googu nag ngir mën a dem Màkkatal Mukarrama. Waaye ginnaaw bi nag Sëriñ Aas Kamara dégg na waxi ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di ko wax ne bul dem Màkkatal Mukarrama, te fii diir bu néew lépp ci say loxo wala ci say loxo lay mujj, te Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke mii nga àndal nag nanga ko fonk, ndax bu ëllëgee kat mooy nekk sa lépp. Ñu teewlu way wi Seexul Xaddim defoon ci Ndar Géej googu ginnaaw ba mu fa demee ci Maam Aas Kamara doon ko sàkku nag lii di wirdu Xaadir, te Maam Aas Kamara yeex koo jox nag lii di wirdu wa. Te nekkiinu Ndar googu yàggoon ci moom ba taxoon mu doon ñaan ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam mu jógee Ndar googu ak nu mu fa mën a jógee. Ñu teewlu way wax.
Rabbi bi jaayil mustawa wa man dari tala abli xuruji min dari.
Kon way yooyu la Seexul Xaddim bindoon ci Ndar Géej. Waaye ginnaaw bi nag Maam Aas Kamara jox na ko wirdu wi di wirdu Xaadir. Ab 1000 la ko Seexul Xaddim jox addiya. Maam Aas Kamara nag joxoon na ko ay barkeelu. Ginnaaw bu ko Maam Aas Kamara joxee barkeelu yi nag ak wirdu wa, Seexul Xaddim nag bindaatoon na ay bayit jagleel ko Maam Aas Kamara moomu, ndax ca biir bayit de Seexul Xaddim ma ngi koy wax ne njëriñ ak lor du jóge ci nit ku weex, du jóge ci nit ku ñuul, waaye ci suñ Boroom Buur bi tabaaraka wa taala rek lay bàyyi ko. Ma ngi koy xamal ba tey itam lor ak njëriñ ci Buur bi tabaaraka wa taala rek ba tey lay bàyyi ko. Ba tey itam du jóge ci ku baax, du jóge ci ku bon. Ba tey ma ngay wax Maam Aas Kamara njëriñ ak lor ci Buur bi tabaaraka wa taala rek ba tey lay bàyyi ko, waaye du jóge ci xarit itam, du jóge ci ab soppe, du bàyyi ko itam ci ab noon. Ñu teewlu ñetti way yi ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim defoon ci Ndar Géej googu ginnaaw bu mu seetee Maam Aas Kamara, te Maam Aas Kamara joxoon ko nag lii di wird Xaadir. Ñu teewlu way yem ca defoon ginnaaw bu mu jotee wird wa.
Adur wa nafu min arrahmani laysa min assudaani walbilaani. Adur wa nafu min aljabbaari laysa min alfujaari wal abraari. Adur wa nafu min alwaabu laysa min al ahdaai wal ahbaar.
Ba tey Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mas na koo wax mook Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo ak Sëriñ Mor Absa Lo: yéen ñett yéenay bokk menn at mu ngeen génn àdduna, weer wa itam yéen a koy bokk. Ba tax na itam loolee leen Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim waxoon am na. Ginnaaw bu Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru génnee àdduna ci bëccëgug alximis 24 ci weeru Shaxbaan, ci àjjuma ji di 25 ci weeru Shaxbaan la Sëriñ Mor Absa Lo génn àdduna. Ca talaata ja di 29 ci weeru Shaxbaan la Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo génn àdduna. Kon ñoom ñett ay bés lañ rawantee, te noonu la leen ko Seexul Xaddim waxe woon. Ba tey ci liggéeyu Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, ñu mën cee ràññee jumaay Njaaréem. Ginnaaw bu ko baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim génnee àdduna, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru moo fa njëkk a jiite àjjuma. Ci gàttal daal, ku bëggoon a lim lu Seexul Xaddim jaar ak Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru daa juum. Ci gàttal daal, ginnaaw bu yoonu murit taxawee ba ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim génnee àdduna, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru moo nekkoon loxoom nday jooram. Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom Birahim, doomu Momar Anta Saly Mbàkke ba ak Soxna Faati Isa Jóob, di rakki ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. Mi ngi génn àdduna ci feebar bu ko tëral ci dëkk boobu mu goroon di Daaru Muxti, ci diiru 15 ci bërëb bi mu daa jaamoo suñu Borom, ñu tudde ko Bayti, ci bisub alxamis 24 ci weeru Shaxbaan ci atum 1362 ci gàddaay gi. Alxamis 24 ci weeru Shaxbaan ci atum 1362 ci gàddaay gi, dëppoog muy bisub jeudi 26 août 1943, jeudi 26 août 1943, ci dëkk boobu ko Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim joxoon ndigal mu sanc ko, ci kees googu mu bëggoon doon fa jaamoo suñu Borom di Bayti. Bayti googu sax lañ ko denc moom Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, ginnaaw bu mu génnee àdduna nag, doomam ja Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke moo ko taxawu, moo ko jullee ci teewaayu xaritam ba Cheikh Issa Jenn ak mbooloo mu takku ci yoonu murita. Ginnaaw bu mu génnee àdduna ci alxames ji, ñu jébbal ko boroomam ca suba sa di ajjuma. Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mi nekkoon xalifa général des mourides ñëw na fa ci dëkk boobu di Daaru Muxti, ànd ak jàmbaari ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di Sëriñ Mbàkke Buso. Waaye ñoom bi ñuy egsi, fekk nañu jébbal suñu boroom kii di Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ba noppi. Cheikh Moodu Moustapha Mbàkke saafonteeg njabootuk Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke nag toog toogaayu Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ci bis boobu di ajjuma. Ay xalifaam nag nii la tëdde moom Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru: jeudi 26 août 1943 ba mardi 9 novembre 1982. Ka magoon ci njabootam di Sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke moo toogoon ab toogaayam, nekk itam xalifaam bu njëkk. Ñaareelu xalifa Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, Sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke ibnu Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru moo toog xalifa mardi 9 novembre 1982 ba bisub talaata 22 avril 2003. Talaata 22 avril 2003 ba nëgëni nag, ñetteelu xalifa Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru mooy ki fi nekk di Sëriñ Cheikh Xadi Mbàkke ibnu Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Ñu koy ñaanal moom Sëriñ Cheikh Xadi Mbàkke, suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem ñim séqal Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, moo xam sët la, doom la, jarbaat la ak taalibeeg soppeeb Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Ndax Sëriñ Cheikh Xadi kat sag la ci yoonu murita, rawatina nag ci dëkk bi di Daarul Muxti. Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru nag am na bis buñ koy fàttaliku, wala am na bis buñ ko daa fàttaliku, muy li ñu tudde ak màggal. Ci atum 1944, di ginnaaw bu Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru génnee àdduna ba ca déwén sa, la Sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke joxoon ndigal rakkam ja Sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke ngir mu bind lettre kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ngir di ko laaj ndigal na ngir ñu roy ko ci bisub 20 fan ci weeru Muharram, di bis bi Cheikh Moodu Moustapha Mbàkke di taxawu Xaadim Rasuul ci Tuuba. Sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke binduloon na lettre ku ñuy wax Baay Sëriñ Loo Galo ngir di ko wax nag na bind lettre Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ngir di ko roy ci bisub 20 fan ci weeru Muharram, di bis boobu Cheikh Moodu Moustapha Mbàkke di taxawu Xaadim Rasuul ci Tuuba. Ñoom itam ñu mën koo amal ci Daaru Muxti, di ci taxawu Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Ginnaaw bu Baay Sëriñ Loo Galo bindee lettre ba, Sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke yóbbu woon na lettre ba nag ci Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke àndoon nag njabootu Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ci bis boobu ñuy taxawu ngir di ci fàttaliku borom daaru ci bés bi mu génnee àdduna, di 24 ci weeru Shaxbaan. Màggal googu màggal nañ ko ci ndigalul Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ba ci atum 1954. Ci 1954 nag tombeek Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nekk nag ñaareelu xalifa Xaadim Rasuul, la doon sàkku nag ci njabootuk Maam Ceerno Ibrahima Faati, ginnaaw bu ñëwee nag doon ko yëgal si bis boobu, bu leen di xamal ne daal bu sañoon ñu bàyyi bis yooyu muy bisub génnub àdduna bi ngir wut nag beneen bis bu ñuy fàttaliku Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke keroog nag mi ngi wax njabootug Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru bu sañoon nag ñu jël bisu 15 ci weeru Shaxbaan, di leen xamal ne bis boobu nag la seen waajur wa Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru gisee waatoon nag waajuróom wa di Sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim ci dëkk boobu di Ndar, ginnaaw bu Sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim jógee ci géej gi, mu nekkaat seenub gisee bu njëkk. Nañ fabaat bés boobu nag mu nekkaatub daje ci ñaari jëmm yooyu, ñoom itam nag ñu di ko fàttaliku ci dëkk boobu di Daarul Muxti. Kon ci 1955 ba nëgëni, 15 ci weeru Shaxbaan la ñuy fàttaliku Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke, muy nag bis bi njëkk gisee waat ak ku baax ki Xaadim Rasuul ginnaaw bu mu ko fi bàyyee dem ci géej gi. Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, bañ ko dalee fàttalikoog léegi bennum at rek la màggal gi amul, muy 1954. Te at moomu nag la ko Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke jële ci 24 ci weeru baraxlu, yóbbu ko ci 15 ci weeru Shaxbaan. Am na nag yeneen bés yu ñuy fàttaliku Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, muy lu demee ne ay cant ak ay màggal. Waaye màggal gi ëpp doole daal ci njabootug Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru tañ koy màggalal Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru mooy 15 ci weeru Shaxbaan, di dajeem ñaari jëmm ya. Ñuy ñaan ci doomu Momar Anta Saly Mbàkke ba, doomu soxna Faati Isa Jóob ba, rakku ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddiim, yàlla nañu ko suñ borom fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te guddal nag fanu njabootam gim fi bàyyi ak nuñ ci mën a bokke ci Maam Ceerno Ibrahima Faati.
Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Lii di jafe-jafe réew mi itam, Yàlla na ko suñ Boroom saafara ci daraja Ibrahim, amin.